Daanaka yaa ngi ci doon waaj a dugg, mais duggoo ci. Parce que dama dégg ci benn mag mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci borom xam-xam yi gënoon a mag ci ay jamonoom ca la bokk. Jàng na alquran, jàng na xam-xam, bu dee niveau am na ko. Mu gis sëñ Touba rek mu jommal ko.
Radiyallahu anhu.
Li ma bëggoon nga ñëwal ma ci mooy ana lan la gis ci sëñ Touba loo xam ne moom bi muy ñëw amu ko. Parce que ki la jommal ba nga topp ko, am na loo gis ci moom loo amul woon. Cheikhul Khadim jaamukatu Yàlla la woon, jullikat la woon, amoon na xam-xam, tagg na yonent bi façon taggin bu nekk.
Radiyallahu taala. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais lan moo ko gën a convaincre? Parce que yenn saa yi nga ni diw daf ma neex, mais lim ma gën a neexee nag mooy acte sàngam. Mais maam Cheikh Ibrahima Fall, ban acte moo ko gën a convaincre ci sëñ Touba ba mu ngoy ci rek ne du ko ba?
Radiyallahu taala. Est-ce que
Man ci loolu laa bëggoon nga ñëwal ma ci.
macha allah.
Jërëjëf yaa oustaz
Macha Allah.
Cheikh Ibra.
Sidi Birahim.
Lim topp ci Sëriñ Tuubaa mooy ndigal la.
Ndigal li.
Waaw, affectation la de, demal ci diw.
Demal topp diw.
Waaw, mu koy wër. Xam nga parfum bu la ko doon wërloo xamu xet gi doo ko indi.
Déedéet.
Cheikh Ibra jaar na fu ne, rakkam ci ñuy wax maam Saliou Fall Daaru Xafoor di rakkam ba noppi fees dell. Bi ñuy nekkee ay ndaw am na kiimaan yu bari ñuy def, waaye Cheikh Ibra day tudd turu Ahmadu wi, di ko tudd, di ko tudd ba maam Saliou ci boppam. Sëñ bi bu tëddee day maam Saliou day ñëw tiim maam Saliou, da koy tiim ba Cheikh Ibra naan ko bu xëyee naan Cheikh Ibra sa waa ji ngay wax biig fii la fa naan.
Allahu akbar.
Mu ne ko su fi ñëwatee këppal ma tànk. Mu ne ko yow koo xam ne buy ñëw doo xam fa muy jaar, buy dem doo xam fa muy jaar, nu may këppee tànk bi? Mu ne ko loolu mooy kiimaanam.
Te boobu sëñ Touba lay wax.
Waaw,
Est-ce que
mu ne ko kiimaanam, kiimaan bi mooy loolu, mooy boo këppee tànk bi su ma xëyee dinaa xam ne kii la.
Waaw, dëgg la de.
Cheikh Ibra bi mu xëyee gis fi mu këpp tànk bi dafa xëm
laa ilaha illa allah.
ci kaw gisagul.
Laa ilaha illa
Te booba gisagu ko.
Déedéet, dégg li ma la wax,
allahu akbar. Est-ce que
gisagu boobu da koy tudd rek, da koy tudd rek, xamagul mooy kan ci jëmm. Waaye boromam joxoñ nag ko moom, xam na ne moom jëmm ji moom mi ngi dund, ndax Yàlla moo ne ma demal ci moom mu indi la ci man. Yàlla day wax ak bu dee tawxiid, Yàlla day des na ko gis ak démb daa waxoon nañ ko fi.
Waaw.
Nit ñi ñoo comprendre li borom bi wax, ñoo lànk. Dama ne woon oustaz, laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudrikul
Absa
Absaar.
wa huwa latiful
xabir.
Xabiir.
waaw, moom bët du ko gis.
Est-ce que.
Wa huwa moom yudrikul moo koy, moom mooy gis bët.
Absaar. Waaw.
Yàlla mooy fekk si ab gis mu tàbbi ca biir. Waaye bët doo taxaw ne jatu rek naan nii mi ngi nii ma ngeen déedéet. Da ngay def li nga war a def lépp teewlu. Ndax bànneex bët dana ko gis?
Déedéet.
Bët du ko gis de. Naqar ndax bët dana ko gis? Lu ñu ne da nga koy teewlu rek mu ñëw.
Déedéet.
Est-ce que
Waaye nag mu ne xadd jaakum basairu min rabbikum,
Faman absara fa li nafsi
jox naa leen ay gisukaay. Kon lu ñu xool, fa man absara fali nafsihi,
wa man amiya fa alayha.
min rabbikum
ku xool, ku gumba tamit
Sa problème.
waaw.
bihi bikum.